Auzu billahi min sheytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man wala. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci weeru tedd wi di sahru Ramadan al mubarak, di naan Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala mu nangul ñu suñuy koor te nangul leen te nangul ñu mboolem xeetu jaamu Yàlla yi ñu ciy def, te fulal ñu ko te laqal ñu ko fi yàq àggut. Gannaaw loolu, ñu ñëwaat suñu tafsir bi ñu baaxoo ànd ak yéen ci téere ci suuratul Baqara ci weer wi, ci waxtu wi. Tey ñu war a tàmmule ci aayab 189 ci suura bi ba léegi, muy yasaluunaka anil ahilla, yasaluunaka anil ahilla, qul hiya mawaaqiitu linnaasi walxajj wa laysa albirru bi an ta'tu albuyuuta min zuhuriha walakin albirra man ittaqaa wa'tu albuyuuta min abwaabiha wattaqu llaha laallakum tuflixuun. Yasaluunaka, danañu la laaj. Ñen ñoo lay laaj? Ñu ne yahud yi la, ndax ñoom daanaka ñoo ëppoon léeg-léeg luñ daan laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, laaj boo xam ne si pour bëgg koo gagloo wala bëgg a tuumaal nubuwa gi. Waaye bu boobaa nag, li ci ëpp Yàlla mooy dikk tontu. Waaw, nga xam ne li ci mujisaat mooy dañ la laaj, nga xam ne day mel ne kon laajaguñ la, waaye saa yuñ la laajee tontul lii. Yasaluunaka, danañ la laaj, anil ahillati, ci teru tey. Teru tey mooy bu weer wi di fenk, bu weer di fenk, xam ne mooy 29 fan yi ñu taxaw di séentu weer, weer wu feeñ, loolu mooy alxilaal. Bu màggee ñu tudde ko xamar ak badar, yooyu yëpp am na ci ay tur, waaye xilaal moom mooy teru teli, mooy danañ la laaj teru te yi, maanaam lan mooy xikam bi, lan mooy njëriñam daal dëgg-dëgg. Weer wu dee rek weneen ñëw, bu 29 fan amee wala fanweeri fan, weer wi génn fii ci sowu bi, sew ruuj, di màgg, di màgg, di màgg ba mujj mu rëy ba ron def benn kutumbal, comme jamono yi ñu toll nii fii la boo weer bu guddigee wala fajar gi da nga koy seen mu dem benn kutumbal mat sëkk. Waaw, bu ci kanamee muy wàññi ko waat ba demaat ba sow, nga xam ne mujj muy suuxe foofa, nga mujj ñu naan ah, weer wi xëy na démb wala weer wi xëy na tey. Bu ëllëgee ñu daal di koy tàmbaliwaat séentu fa la mu génnaat. Ñu ne loolu moom lan mooy njëriñam daal? Bu dee jant bi moom xëy na mën nañoo xam njëriñ li, ndax gis nañ tàngoor wi muy tàng ak yu mel noonu, waaye daal weer daal jaaxal na leen luy njëriñ li. Mu ne bu ñu la ko laaj, neel xul hiya mawaqitu linnaas, neel xul, waxal yow sallallahu alayhi wa sallam, hiya mooy teratale yooyu, mawaqiit ay heure la, ay date la, linnaas ñeel nit ñi. Waaw, mu ne Yàlla def na ko ci ak ñeewanteem ak ci yërmandeem ak ci doxal gi muy doxal mbir yi, mu def weer wi, comme ni ma ko waxee léegi, mu nekk lu tuuti buy doog a génn ci di dolleeku ba mujj nekk mat sëkk, di wàññeekuwaat ba mujj mu suux, ñu ne weer wa xëy na. Waaw, buñ ne weer wi xëy na mooy buñ xëyee, buñ amee ay 28 ak yooyu bu ñuy, wala 27, bu ñuy xool fii duñ ko gis. Boo xoolee penk bi doo ko gis. Bu ko defee ca ñaareelu fan ba boo ko séentoo fa la mën naa mu génn. Mu ne xul hiya mawaaqiit ngir lan? Ngir nit ñi xam. Mun leen xul hiya mawaaqiitu linnaas la, loolu ngir nit ñi xam seen waxtuy jaamu Yàlla. Lu mel ne koor, ci la ñuy xam ne weer wi feeñ na, ñu woor. Buñ ko séentoo gisuñu ko, fa in ghumma alaykum fa akmilu salaasina, ñu daal di matal fanweer rek. Waaw, ci la ñuy xam waxtuy azaka yi, mooy nit ki at mi mu tàmbalee liggéey, bu weer wa delsee mu génnee azaka, kafaaraat. Waaw, awqaatul xaj, ci la ñuy xam ba tey waxtu xaj yi. Waaw, bi nga xam ne si aj nag moom, comme ni nga ko waxee, dafa am ay weer yoo xam ne si yu ñu xam la, alxajju ashhurun maalumaat, ni muy ñëwee ci kanam. Waaw, waaye Yàlla boole ko waat, boolewaat ko fii, daal ne wal xaj ba tey itam ci la ñuy xame maanaam Weeri xaj yi, ne aj kat jot na tel weer, lu mel ne sul xijja ci dañuy aj. Ba tey waxtu yi nga xam ne si maanaam di ngeen ci bindante bor yi ngeen di fay ak dig yi, mu ajjalaat yi, délai yi, yooyu yëpp ak ijaaraat yi, location yi. Waaw, bu fekkee lislaam léegi nag dem nañ ba daanaka lii moom lu ci ëpp ci weeri tubaab yi lañ koy, weeru shamsiya lañ koy lijjantee. Weeri xamar yi moom dafa mel ne léegi boo xoolee liñ ciy lijjanti bëriwut, waaye lii moo doon cosaan ci diine. Mu ne loolu ci ngeen koy xam. Waaw, jigéen ji idaw, jigéen ji ñaata ëmbam, ñaata weer la am, loolu lépp ci lañ ko mën a xam. Waaw, ak aajo nit ñu baree baree bari nga xam ne ay takk-takk yu baree bari ci lañ ko mën a xam. Waaw, mu ne kon loolu bokk na ci njariñ li. Qul hiya mawaaqiitu naas wal hajj, ba tey aj waxoon naa ko. Mu ne walaysal birru, bokkul ci mbaax, bokkul ci njekk, bi an ta'tul buyuuta, ngeeni dikke néeg ya, min zuhuriha, ca kaw, di jaar ci kaw. Lii mooy walaysal birru bi an ta'tul buyuuta min zuhuriha. Dañuy nettali ne maanaam ñëwit bi mu laajee laaj boobu mooy terute yi ak dugg gi ñuy dugg seen néeg yi di jaare ci gannaaw, nee na ci la aaya bi wàcc. Ndax nee nañ ansaar yi dañ daan def bu ñuy xaj, buñ armalee seen kër ba génn di aji Màkka, bu ñuy ñëwaat wala képp ko xam ne ngaa soxlawaat dugg ci biir kër gi, doo duggee ci buntu kër gi. Waaw, moo xam aj la wala umra. Waaw, ñoom loolu dañ ko boole woon. Nee nañ ci njëlbeenu lislaam la ko ak ci jaahil yi, nga xam ne ci jaahil yi tàmbali ba ci njëlbeenu lislaam atim am ñoo xam ne am giir yoo xam ne loolu dafa nekk seen aada, nga xam ne bu ñu xasee ba aj rek, feek yéewu ko ci aj gi, booy dugg sa kër doo dugg ci biir ci bunt bi. Waaw, benn nga miiru wala nga def ca néeg ba benn poqos jaar fa, wala bu dee xayma nga bënn ko, waaye doo jaar daal ci kii bi ndax waaw. Comme ni ko Xurtubi nettalee, nee na benn waay ku daan génne ci ñoom gannaaw bu mu armalee ci këram, bu fekkee dafa bëgg a dellusiwaat ci këram ngir aajo, demal maa ngi ñëw. Day daan nee na du dugg ci buntu sambur bi, maanaam ci néeg bi, di jaare ci bunt bi, ci nga xam ne foofu ab xadd da koy tiim. Ndax dañ naan ñoom boo xasee ba kii, li yoonal mooy ab xadd, maanaam asamaan sa diggante ak asamaan dara warulaa tiim. Nga xam ne ñenn ñi dañuy wut lu mel ne ab raas mu tiim seen néeg, nga xam ne ca lañu jaar wàcc ci biir. Waaw, loolu nag dañ koo jàppe woon ak jaamu Yàlla goo xam ne ci aj gi la bokk. Yàlla ne leen déedéet, laysal birru an tuwallu wujuhakum qibalal mashriqi, wa laysal birru bi an ta'tul buyut min zuhuriha. Bokkul ci mbaax, bokkul ci ndigal li Yàlla digle muy ak jaamu Yàlla ngay fas ne maanaam boo xasee ba nekk ci aj gi, booy dugg sa kër waroo jaar ci bunt bi, da ngaa war a jaar ci kaw. Moo tax Ibnu Abbas radiallahu anhu nee na ci jaahiliya gi ak ci njëlbeenug lislaam, kenn ci saxaaba yi wala kenn ci jullit wala kenn ci nit nag ku daan armal ci aj te bokk fa in kaana min ahlil madar, bu fekkee dafa bokk ci ahlul madar, mooy ñi xam ay néeg lañ daan yor, nee na day bënn ab bën bën ca kaw néeg ba. Waaw, nga xam ne fa lay dugge, fa lay génnee. Waaw, wala mu wut ab esal samp ko, yéeg ba egsi, daa di barastiku dugg ci biir néeg bi. Waaw, nee na bu fekkee wa in kaana min ahlil wabar, nee na bu fekkee nag ñoo xam si borom xayma yi li, yaani ahlil xiyaam, nee na bu fekkee koo xam si xayma la amoon nag, kooku moom day ca gannaaw xayma ba moom fa lay bëtt jaar fa, waaye dootu jaar ci bunt bi nga xam ne si moom la xayma bi nekkoon. Lu dul dafa bokk ci waa Xamas. Waa Xamas nag nee nañ ay giir la woon. Ibnu Abbas mooy nettali ne Zuhri nettali na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamono Xudaybiya ci umra, dafa dugg ci néegam jaar ci bunt bi, am benn ansaar yi bu nekkoon ci gannaaw, moom it ku ñu wax bokk ci giiru Salamat, Bani Salamat, nee na daal di moom it dugg fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dugg, daal di xotte aada ji nga xam ne si ansaar yi ñoom lañ xamoon. Ah, nee na yonent bi daal ne ko: "Ah, lu tax nga dugg ci néeg bi jaar ci bunt bi tey wa armal nga?" Nee na mu ne ko: "Ah, yow da ngaa dugg jaar ci néeg bi tey." Nee na yonent bi sallallahu ne ko: "Ah, inni ahmas, man waa ahmas laa di. Waaw, ñun suñ diine maanaam loolu duñ ko jaamoo Yàlla, di bokkul ci suñuy gëm-gëm ku aj naan waru jaar ci buntub néeg." Waaw, nee na saxaaba yi boobu nag: "Ah, man kat ci sa diine laa nekk." Nee na aay bi daal di wàcce loolu. Ibnu Abbas wax na ko ak Xata ak Xataada. Hamas na buñ ko waxee ak giir la, lu mel ne waa Xuraysu ak Kinaana ak Xusaa ak Saxiif ak Jusam ak Banu Amir Ibnu Saxsaat ak Banu Nasr ak ñooñu ñëpp ci waa Xamas lañ bokkoon. Li tax ñu leen daal xamas, nee na dañoo taroon ci seen diine daal. Waaw, kon loolu nee nañ mooy sababu nusuulu aaya bi, mooy buñ daan xas ba armal daal ci aj gi dootoo sañatee dugg foofu. Loolu nag Yàlla dikk nag tere leen ko ne walaysa al birru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha walakinna al birra, waaye lii ak mbaax mooy man ittaqa, mooy koo xam ne si dafa ragal Yàlla. Walakinna al birru mooy man ittaqa, mooy koo xam ne si dafa ragal Yàlla, te mooy def ndigal yi, bàyyi tere yi. Kon nag léegi watul buyuta min abwaabiha, mooy na ngeen di dikke néegi di ko jaar ci bunt ya. Waaw, bu ngeen di dugg ci seen néeg, dee leen jaar ci bunt ba, te bañ di yéeg ay miir ak bañ di fuq ay bën bëni néeg ak ay xayma ak yooya, ngir jàppe woon ko aada, waaye boole ko ci jaamu Yàlla gi. Te itam loolu day dugg ca bidaa, ndax da ngay jaamoo Yàlla ci loo xam ne si Yàlla santaane ko, yonent bi santaane ko sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, kon nag bàyyi leen ko, wattaqullaha, te ngeen ragal Yàlla, ndax ragal Yàlla gi kat mooy ak birru, mooy baax gi, te mooy digle li nga xam ne si def li Yàlla digle, bàyyi lim tere. Bu ngeen ko defee, laallakum, xëy na lee yéen, tuflixuuna, da ngeen texe. Texe nag mooy alfawsu bil matlub wa najaatu min al marhub, mooy alfalaax. Alfalaax bu ñu ko waxee mooy nga làq li nga xam ne si maanaam moom nga bëggoon, waaye mucc ci li nga xam ne si moom nga doon daw. Waaw, koo xam ne si nag ragaloo Yàlla, lam yakun lahu sabilun ilal falaax, amoo wenn yoon ci falaax googu ñuy wax texe, te mooy li nga doon bëgg nga am ko, waaye la nga doon daw nga mu moytandiku la. Fattaqullaha laallakum tuflihun. Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala teg ca mooy waxaatilu fi sabilillahi alladina yuqaatiluunakum wala taatadu inna Allaha la yuhibbu almu'tadin. Mu ne waxaatilu fi sabilillah, na ngeen xeex ci yoonu Yàlla. Nee nañ aay yi dafa làmboo maanaam digle ci xeex ci yoonu Yàlla. Aay yi nag mi ngi wàcc gannaaw gàddaay gi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee Makka dem Madina. Fi mu jógee Makka dem Madina, ndax xam leen bi mu nekkee Makka kenn digaloo ko woon muy xeex, waaye bi mu demee Madina ba am doole nag ci lañ ko digal mu xeex. Moo tax ñu ne aay bi mooy aay bi njëkk a digle xeex. Waaw, aay bi njëkk a digle xeex. Donte ne am na ñuy wax beneen aaya naan uzina lillazina yuqaataluuna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim la qaadir wala inna Allaha yudaafiu ani lazina amanu inna Allaha la yuhibbu kulla xawaanin kafuur. Waaw, mu digal leen nag léegi nag ñu tàmbuli xeex nag ci yoonu Yàlla. Waaw, fi sabilillah. Kon waxaatiluhum, na ngeen xeex ak ñoom, fi sabilillah, waxaatilu, na ngeen xeex fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla. Te bu ne ci mooy nga def ko ngir Yàlla. Waaw, ñan ngeen di xeexal? Allazina, ña nga xam ne, yuqaatiluunakum, mooy dañuy xeex ak yéen. Allazina, ña nga xam ne yuqaatiluunakum mooy ñi nga xam ne si ay mukallaf lañ ba pare nekk ay góor, nekkuñu ci ay mag. Waaw, bu dee mag ñi nga xam ne si moom ay màggat lañ, wala ñu ay gone, wala ay jigéen, ñooñu dañ naan la kenn du xeex ak ñoom ca yéefar ya, lu dul ne ñoom dañoo xeex, wala làbbe ya nga xam ne si dañoo nekk ci seeni sawma di jaamu la ñuy jaamu, ñooñu tam kenn du xeex ak ñoom lu dul ne dañoo am xalaat ca xeex ba wala ñu bokk ca. Bu fekkee dañ caa xalaat wala ñu bokk ca nag, kooku boobaa nag mënees naa xeex ak ñoom. Allazina yuqaatil, waaye wala taatadu, kon bu leen jalgati ci xeex bi, mooy bu leen rey koo xam si wareesu koo rey, mooy ñi ma doon lim léegi, muy jigéen wala ab dof wala xale wala làbbe ya. Waaw, bu leen metiita tim bokku ta wala taatadu, bu leen metiital ci xeex, ci rey nit, man rey ko pare di dagg ay cëram ak yu mel noonu. Bu leen reyee tim ay xayawaanaat, waaw, lu mel ne ay fasaki mbaam ak seen jur googu, loolu bu leen ci rey dara. Waaw, wala ngeen dagg ay garab ngir metiital leen, déedéet, lu dul ne maanaam nag xayawaan ya ñuy rey wala garab yañ dagg dañ koo def ngir maslaha intérêt, day dellu ci jullit yi. Waaw, bokk na ci tam ci jalgati ci xeex ci xare, mooy ngay xeex ak koo xam ne nangu naa joxe galak, muy lemp bu njëkk. Bu fekkee ne nangu ngaa joxe galak, dañ lay bàyyi nga def sa diine ba pare di joxe am looy joxe. Waaw, waxaatilu fi sabilillahi alladina yuqaatiluunakum, waaye wala taatadu, bu leen jalgati. Jalgati mooy yooyu ma limoon yépp, boo ci defee mooy rey xaleek mag ak làbbeek yi leen yoo ci topp yépp day dugg ci jalgati ci xeex, mooy def luñ la defloo wut, mooy Yokk ci wala taxtadu inna Allaha, naka Yàlla kat, laa yuhibbul mu'tadin. Nee na Yàlla kat bëggul ñi nga xam ne si maanaam dañuy jalgati, te mooy di def loo xam ne si du ndigal, di def loo xam ne si du ndigal, wala mooy ñu digal la dara nga def ca lu ëpp lañ la digaloon. Mu teg ci ne waqtuluhum xaysu saxiftumuhum wa axrijuhum min xaysu axrajukum walfitnatu ashaddu min alqatli wala tuqaatiluhum inda almasjidi alxaram xatta yuqaatiluukum fiih fa in qaataluukum faqtuluhum kadalika jazaau alkafirin. Mu ne waqtuluhum, na ngeen leen rey, bi maanaam ci yéefar yi, xaysu saxiftumuhum, maanaam fu ngeen dajeeg ñoom, fu ngeen leen mën a fekk. Waaye wa axrijuhum, ba tey ngeen génnee leen, min xaysu axrajukum, mooy ngeen génnee leen comme nañ leen génne woon, ndax ñoom ñoo leen génne woon Màkka, ñoo leen génne woon Màkka, ñu gàddaay, ñu nangu seeni alal, xajatuñ fa, ñu daal di génn dem gàddaay dem Madina. Waaw, waxtuluhum xaysu saxiftumuhum wa axrijuhum min xaysu axrajukum, na ngeen leen rey fu ngeen leen mën a fekk. Comme léegi am ngeen doole bay fayyu, ndax xeex bi fayyu la tey nag, na ngeen leen génne comme ñoom it ni leen génnee woon. Waaw, mu ne wal fitnatu nag, fitna ji nga xam ne si maanaam mooy moo am bi nga xam ne si mooy tax bi saddil mu'min an diinihi, mooy fitna ji nga xam ne si moom la yéefar bi di teg jullit bi, di ko dëdduloo diineem, di ko metiital ci diineem, di ko bëgg delloo ci ak kéefar, lu mel ne nañ doon def Bilaal, di ko teg ci ay montagne, ci ay xeer ngir mu dellu ci diineem. Nee na kooku fitna jooju kat ashaddu, moo gën a tar, minal xatli, ci rey. Waaw. Kon léeg-léeg nga dégg koo xam ne si day jàpp ne maanaam jullit yi daal buñ songee yéefar yi loolu ak tooñ la wala dara. Déedéet, xëy na Saadi dana fi ñëw léegi leeral ko. Ashaddu minal xatli. Waaye nag bu leen njëkk xeex ak ñoom ci masjidul haram lu dul ñoom dañ koo njëkkee, ndax xam nga dafa bokk ci diine ji, ci ndigal yi, mooy masjidul haram, kenn du fa xeex, mooy li wër kaaba gi ci biir Màkka. Waaw, mooy moo tax Yàlla ne bu leen njëkkee xeex bi wa ci masjidul haram. Waaw, waaye nag bu fekkee nag ñoom dañoo xeex ak ñoom, dañoo xeex ak yéen ci masjidul haram, kon bu boobaa nag jàkkaarloo leen ñoom fayyu. Waaw, ndax boobaa ñoom dañoo jalgati. Waaw, bu boobaa lii nag day continuer ci waxtu wu ne ba bañuy daytalu seen kéefar googu dugg ci lislaam. Bu boobaa nag bu ñu daytaloo nag téye seen bopp dugg ci lislaam, bu boobaa Yàlla da leen di jéggal. Waaw, ak lu mënoon a am cay kéefar gi, lu ñu mënoon def, lu mu ñaaw ñaaw, ak bokkaale gañ doon bokkaale lu mu rëy rëy, ak xeex ci masjidul haram nga xam ne moom ashurul hurum bokk, rawat na ashhurum comme ni muy ñëwee ci yooyu, ak tëddloo maanaam sonal gi ñu doon sonal yonent bi salaam ak i saxaabaam, loolu lépp rek bu ñu xasee ba dugg ci lislaam, Yàlla da leen koy jéggal ci yërmandeem ak mbaaxam. Bi nga xam ne si ne xeex nag ci masjidul haram, ñoom dañoo jàpp ne maanaam loolu mafsada la. Waaw, maanaam yàqute dëgg la, ndax ñoom loolu seen pas-pas la woon. Même bu ñu nekkul ci lislaam gi itam, masjidul haram moom kenn daw fa nekk di xeex. Waaw, Yàlla daal di ne xibaar nag ne leen mooy mafsada googu, muy yàq googu ci fitna bi la bokk. Waaw, maanaam anna al mafsada bil fitnati indahu bi shirk. Waaye diine, maanaam dëddu gi ñu leen doon dëdduloo seen diine, loolu moo gën a tar, moo gën a tar. Waaw, dëdd gi ñu leen doon dëdduloo seen diine, maanaam di leen fitnaal, lu ne ñu def leen ko, loolu moo gën a garaaw, moo gën a dansé, moo gën a tar ci mafsada ak rey gi. Waaw, ndax ñoom jàpp woon nañ daal ci masjidul haram daal foofu moom di fa rey nit moom musiba la. Yàlla nag ne leen nag am na lu ko gën a nekk musiba, mooy lan? Mooy ñoom liñ leen doon def, te mooy di leen buntu xataal ci seen diine, loolu moo ko gën a rëy. Kon nag garaawut, maanaam du ngeen ci am benn xaraj, du ngeen ci am benn bàkkaar ci xeex ak ñoom foofu. Waaw, rawat nag buñ leen fa songee. Waaw, rawat na bu leen fa. Kon lii mënees na cee dégg aaya biñ naan irtikaabu axaful mafsadatayni, mooy ñaari mafsada bu ñu dajee, ñaari mafsada bu ñu dajee, mooy ñaari yàqu-yàqute bu ñu dajee, da ngay toggoo ba gën a oyof, te mooy xeex ci masjidul haram moom dañ koy tere, waaye fitna bee itam dañ koy tere, mooy te mooy fexe laa génnee ci diine ji, ndax ñoom loolu lañ doon bañ.
Jullit yi itam bañ a xeex ak ñoom ci masjidul haram. Ñaari kii yooyu buñ dajee nag, Yàlla xamal ne la yéen li ngeen di wattandiku rëy na, mooy xeex ci masjidul haram yéen jullit yi, waaye ñee lañ leen teg ba tax ngeen di xeex ci masjidul haram loolaa gën a rëy, te mooy bëgg gi ñu leen bëgg génnew leen seen diine ji, looloo gën a rëy. Loolu mooy li aaya bi jublu foofu, wallahu taala aalam. Waaw, kon mu ne wal fitnatu ashaddu min al qatli, waaye wala tuqaatiluhum, bu leen xeex ak ñoom ne inda al masjid al haram, fii ci masjid haram, xatta yuqaatilukum fiihi, lu dul ne ñoom ñoo njëkke xeex bi. Fa in xaataluukum, bu ñu xeex ak yéen kat, faqtuluhum, na ngeen xeex ak ñoom. Waaw, bu ñëwee nag di xeex ak yéen ci masjid haram, bu boobaa kat nag moom aljazaa min jinsil amal, bu boobaa nag bu leen taxaw naan fii ñun duñ fi xeex, déedéet, bu ñu leen fi songee moom attaqué leen yéen it. Waaw, moo xam da ngeen di song, moo xam da ngeen di attaqué, waaw, da ngeen di défendre wala da ngeen di attaqué, waaye moom foofu moom amatul taxaw. Waaw, mu ne kadalika, nekk noonu jazaa'ul kaafiriin, nee na loolu mooy fayub yéefar yi, ndax masjidul haram dañ fa doon tere ñu fi xeex, ñu dikk song leen fa. Ah, kon boobaa nag bu leen xoolee naan fii kenn waru fee xeex, ndax fii dafa bokk ci barab yi nga xam ne si dañoo tere woon ko fi xeex, waaye comme song nañ leen nag, bu boobaa nag yéen it attaqué leen, xeex leen ak ñoom, ndax loolu rek mooy seenu fay, ndax ñoom ñoo jalgat, ñoo njëkk a jalgati. Waaw, fa inin taxaw, ah, léegi nag bu fekkee nag li nga xam ne si maanaam maqsuud bi am nañ ko, te mooy fitna jooju defatuñ ko, songu ñu leen ci masjidul haram, jéemu leen a génnee seen diine ci barab boobu. Ah, kon nag boobaa nag xeex ma bu leen rayati kenn wala ngeen xeex kenn. Fa inin taxaw, bu ñu daytaloo bàyyi ci mooy xeex ak yéen ci masjidul haram, kooku fala udwaana, ba moom na ngeen leen bàyyi, fa inna Allaha gafurur rahim. Kon mu ngeen xam ne Yàlla kat aji jéggale la, waaye ku bari yërmande la. Waaw, mu ne waxaatiluhum, na ngeen xeex ak ñoom, xatta la takuna fitna. Waaw, na ngeen xeex ak ñoom ba xatta la takuna, ba du amati, ba du nekkati fitna. Waaw, kon Yàlla mi ngi tudd fii maanaam li nga xam ne si moo tax ñu xeex, waaye xeex nekkul ne maanaam liñ ci jublu mooy rey nit, tuur deret yéefar yi, wala jël seeni alal, waaye lii jubluwaay bi dëgg-dëgg mooy, wax na ko, mooy wa yakuna diinu lillah, mooy na ngeen xeex ak ñoom xatta laa takkuuna fitna, ba li ñuy wax fitna dootu am. Fitna firi woon nañ ko fi léegi, mooy di jéem a génne julli di ci seen diine. Na ngeen xeex ak ñoom ba loolu dootu am. Bu ko defee wa yakunu diinu lillah, diine taxaw ngir Yàlla. Kon loolu moo taxoon ñuy xeex, mooy dañ doon défendre seen bopp, ndax al fitna bu fekkee ne mooy di la génnee ci sa diine ak di la buntu xatal, kon kooku boo xeex ak moom da ngaa défendre sa bopp. Waaye nag bi ci boolaat mooy i'laa'u kalimatillaah, mooy yëkkati baatub Yàlla. Kon ñaar yooyu la, mooy défendre sa bopp ak yëkkati baatub Yàlla, loolu moo doon jihaad, waaye nekkul woon di tuur dereeti nit ñi noonu rek ci ak fo. Kon waxaatiluhum, na ngeen xeex xataa laa takkuuna fitna, ba fitna dootu am, te mooy di leen génne ci seen diine ak di leen buntu xatal ak di leen noggatu ak di leen ak di leen ak di leen. Waaye yakuna diinu lillah, diine itam nekk ngir Yàlla kese, nga xam ne beneen diine dootu fi am, diine Yàlla ci te mooy lislaam. Inna diina inda llaahi lislaam, daal di taxaw. Fa inin taxaw, buñ taxawee nag daal di daytalu nag, daal di bàyyi nag, ah, kon boobaa yéen nag ngeen bàyyit. Waaw, bu fekkee defatuñ ci loolu dara, kon nag fala udwaana, déet ak noonoo, illa ala zalimin, ndere way tooñ yi, ndere way tooñ yi. Waaw, te mooy koo xam ne si dafa ñëwaat gannaaw ba di tooñaat, di defaat dara. Kon boobaa nag kooka nag moo yeyoo mbugal, moo yeyoo xeexaat. Waaye ka tëye boppam moom deful, indiwul fitna, songut jullit yi ca kii ba, kon boobaa kooku ngeen bàyyi ko ca lam nekk, ngeen bàyyi ko. Waaw, kon fa in intahaw fala udwaana illa ala zalimin. Yàlla teg ci na achahrul haraamu bi shahril haraam, wala sax tee ñoo yem foofu, daa mel ne mi ngi bëgg gudd. Incha Allah ñu yamale ko foofu ba ëllëg ñu doog a tàmbalee foofu. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa ala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.